بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر الروح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara, ngeen ki am ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Soura. Ñu koy dem ci daara yi di seeti sëñ daara, di ànd ak ñoom ci waxtaan wi, di xool daara yi naka lay tëddee ak ñi fi nekk yenn coono la ñuy jànkonte ak naka la ñuy def ba gone yi xam. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen internat boo xam ne moom lañ tuddee daara internat Cheikhul Khadim. Ñu fekk fii ki ñuy wax nga xam ne mooy Abdourahmane Seye, nga xam ne moo fi jiite daara ji, moo fi nekk di jàngal alxuraanu karim. Mu nekk koo xam ne tamit day doog a tàmbale, ndaw la woo xam ne fi ñuy jaarale ñëpp lañ ko jaarale, muy doog a tàmbale daara. Ñu fas yéene ñu incha Allah waxtaan ak moom lan moo ko dugal ci njàngale mi ak tamit kadaalika yéen yëg gi la ci am kadaalika ak fan lan mooy tolluwaay njàngale mi. Ñu ànd ak suñu Cheikh naa ci caméra bi incha Allah. Bisimilah, dañuy dugg ci biir rek ànd ak moom ci liggéey bi.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen site bi di Rafah TV ci seen émission bii di Kàddug Daara, tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara internat, daara internat Cheikhul Khadim, ci njiital sëriñ Abdourahmane Seye, comme ni ñu ko daan defee ci yeneen barab yi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Soura. Mu nekk émission boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay safoo ak tiitaro foo leen toll di bàyyi xel émission bi di Kàddu Daara, muy bàyyi ko fii ci site bi di Rafah TV. Tey ñoo ñu ànd ak suñu Cheikh na incha Allah ci caméra bi, ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak Abdourahmane. Mu nekk ndaw loo xam ne dafa jugee ci jàng al xam-xam ak jàng alquraanu karim, daal di samp daara. Ñu bëgg a xam kan mooy Abdourahmane ak lu ko ci dugal ak kadalika tamit fan la fas yéene liggéey bi àgg fa. Incha Allah dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo ñu jox benn xale mu tijjil ñu jotaay bi ci alquraanu karim, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jégalu bu baax, di ak ci di la wax salaamaaleykum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. صدق الله العظيم.
Barakallah, mën ngaa dellu sa place. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel xale boobu nga xam ne moo leen tijji jotaay bi ci alxuraan karim ak aay yooyu nga xam ne macha Allah méngoo na lool ak daara. Tabaarakallah, di ko ñaanal borom subhaanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla def magum lislaam te àggale aliwam ji ba lim bëgg lépp ci alxuraan karim mu am ko. Ginnaaw bi ak nuyoo bi yëpp, mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal ci safo gi ngeen di safo di seetaan seen Rafah TV, seen émission bi di Kàddug Daara, ngeen di ànd ak seen bokk, seen xarit Mouhamadul Bachir Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Soura. Tey ñu ñëw fii ci daara Cheikhul Khadim ci njiital sëriñ Abdourahmane Seye. Ni ñu ko waxee, ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, dañ lay laaj sëriñ Abdourahmane Seye, ana kan mooy Abdourahmane Seye ak lan mooy jaar-jaaram ci njàngum ak ci am njàng?
Sama waajuru góor mi ngi tudd sëñ Alioune Seye, sama waajuru jigéen mi ngi tudd Aïssatou Ndiaye. Li nag man nag ba ma xàmmee ba léegi li ma bàyyi, sama bàyyi dafa ma dugaloon ci leen daara, benn daara. Léegi ma commencé fa di fa jàng alquran. Bi ma demee ba jàng alquran ba bind lu mat deux kamil, Waaw, bi ma ko bindee nag ba pare, daal di commencé nag di gëstu xam-xam. Léegi bi ma commencé di jàng xam-xam ba bi ma commencé di jàng xam-xam, ginnaaw fii sax laa doon jàng xam-xam fii ci Sénégal. Ginnaaw bi ma toog toog, ginnaaw bi rek ma am leneen lu ma yëg, daal ni man damaa war a dem jéem a yokk sama aliwo. Ginnaaw ci loolu moom laa génne daal dem gànnaar. Ginnaaw loolu nag ki ma jàngal mi ngi tudd Sëriñ Dame Sey imam ci Cey. Waaw, moom ma jàngal alxuraan. Waaw. Waaw, foofu laa nekk ba bind ñaari kaamil, waaw.
Fa nga tàmbalee njàng xam-xam wala am na feneen foo ko tàmbalee?
Waaw, fa laa tàmbalee ci moom, jàng fa tuuti xam-xam. Yaakaar naa maa ngi fa jàng Axdari yi. Bi ma ko jàngee ba muy waaj a jeex, moom la ma am ku ma boole ku ñuy wax si Sëriñ Seex Sill. Waaw, Sëriñ Seex Sill nekkoon ku bari xam-xam. Moom it fii la nekkoon ci biir Ceycey, nekkoon na ab jàngalekat. Habit la woon ba pare, nekkoon nit ku baax koo xam ne dafa amoon xam-xam trop. Ba pare suñu borom da koo mayoon, suñu borom da koo mayoon, maanaam comme moom ni muy jàngale xam-xam, ni mu koy joxee dafa leer. Waaw, looloo taxoon nag bi ma jàngee ba bind kaamil bi, li ma sama mag boobu daan may boole ak moom, boole ma ak moom, waaw.
Ginnaaw bi nga jàngee fa nag nga jógee dem Mauritanie.
Waaw, dem Mauritanie nag.
Lan moo la yóbbu Mauritanie?
Boobu damaa toog Sénégal di jàng xam-xam, ma daal di gis ne Sénégal daa bari ay gàllankoor, waaw.
Gàllankoor yi demee nan?
Gàllankoor yi mooy comme sama gaal, sama saar gi, bu leen gisee ñuy jàng dañ leen ci kaw, da nga war a dem liggéey. Loolu lay gëm, loolu da ngaa war a dem am xaalis ca, maanaam am xaalis nekkul ci am liggéey. Ku Yàlla lës sa wërsëg la, suñu borom moom moo ko bind. Comme maa ngi nekk ci daara ji, li nga xam ni maa ngi koy war a am, li nga koy am, amul ci kenn koo xam ne ku ma ci ñee daal, ci ñi nga xam ni doonoo liggéey, man ma jàng xam-xam. Fi ne mii instant yi may waxal, amul kenn ku ma ci ñee man nag, waaw.
Sëñ Abdourahmane Seye moom kañ la jógee Mauritanie?
Waaw, Mauritanie yaakaar naa bi ma fa demee, yaakaar naa ci année boobu yow foofu laa la fekk. 2010 la xam 2011. Léegi yaakaar naa 2011 laa fa am, 2012, 2013 ba ci 2014 moom laa dikk Sénégal.
Xam am nga fa 4 at.
Waaw.
Macha Allah, xam naa foofu moom gëstu fa yàgg na, yaatu na lool moom.
Yaatu lool, waaw.
Macha Allah, macha Allah, dégg ngeen ko waxee, sëñ Abdourahmane nekk koo xam ne macha Allah ku bëggoon am njàng la, bëgg xam-xam tamit kadalika. Nga xam ne ba ñuy nekk foofa sax dañ ko tuddee woon Abdourahmane Kutub lañ ko tuddee woon, ndax macha Allah li ko ay téere jaraloon, lu mu am rek da ciy dem jënd téere ñëw teg, waaw, di ci gëstu bu baax a baax, macha Allah. Mu nekk tamit jàmbaar tabarakallah ci waar wi. Ginnaaw bi mu jógee fa ba noppi, gis nga ko ni mu waxee, mu ñëw ci daara ji fas yéene jàngale alquraanu karim, samp daara ngir liggéeyal ci Serigne Touba, jaamoo ko borom subhanahu wa taala, ngir tamit sàmmu diine bu baax a baax, macha Allah. Abdourahmane, léegi bi nga ñëwee, ana la moo la dugal ci njàngale mi ba tax nga ñëw rek ne da ngay jàngale alxuraan di moo defi leneen?
Waaw, bi nga xamee ne damaa jóge Mauritanie, léegi bi nga xam moom laa dikkee Sénégal, booba nga daal xam ni maanaam am na lu bari daal li ma bëggoon ci xam-xam daal, même su ma amul lépp, li ci ëpp moom am naa ko. Ginnaaw bi loolu amee nag, ma ne waxtaan ay kilifa yi borom xam-xam ñoo xam ni maasa seen xam-xam maasa ñu ngi ci borom dëkk bi. Xam naa bu ma déggee leen ma xam. Léegi bi ma waxtaanee ci ñoom daal nii man di damaa jàngoon, waaye daal sama xel dafa nekkoon ci maam ma defi leneen. Kilifa yooyu nag ñoo ma ci poussé, ñoo may fit daal ni ma boo jàngee xam-xam ba suñu borom may la benn musuwaa bi, maanaam saa boo defee lu bokkut ak dem di jàngale pour nga mën a téye sa xam-xam rek, daanaka njàng ma amul pertement la. Waaw, kilifa yu bari loolu ba pare daan ma ci encouragé ma ci. Daan ni ma incha Allah su léegi fekk bi ma koy commencé, dama ma ko defoon ngir liggéeyal ci Ahmadou Bamba. Waaw kese, waaw. Loo tax ba bis ba commencé di jàngale alxuraan, damaa wax ne su ma ubbi daara dama koy tuddee daare si Ahmadou Bamba. Waaw, damaa waxoon su ma amee daara dama koy ubbi, ni ma koy tuddee mooy daare si Ahmadou Bamba.
La moo la yóbbu ci loolu ba tax nga ne daara ñi nga tuddee ko daara Cheikh Ahmadou Bamba, loolu yóbbu ci loolu?
Waaw, damaa gis Sëñ Tuubaa ni mu bëgg alxuraan ak Sëñ Tuubaa fa mu tegoon alxuraan ca moom daa wax ni dëkk bi di Tuubaa bi ma koy sanc jàngale doo nga taxoon ma sanc ko. Waaw, nee na dëkk bi ma koy sanc daara la, maanaam dëkkub daara la daal. Man tam ma daal gis ni Sëñ Tuubaa képp ku ko da ngaa bëgg am ak bëggam, bëgg Sëñ Tuubaa, boo ko dee gëstu mën ngaa dem ci alxuraan, ndax dañoo wax Sëñ Tuubaa mooy borom alxuraan. Ndax yaakaar naa am na bayt yu wax ne bayt yu bari la sax, xam naa soo yu bari yu muy wax ci alxuraan, mooy alxuraan joo xam ne moom Sëñ Tuubaa fa mu teg, fa mu ko teg, amul kenn ku mu fa teg.
Li nag man nag ma daal di wax dama bëgg ngërëmul Sëñ Tuubaa, waaye ngërëm li ci fii moom laa koy jaar ci jàngale alxuraan, waaw.
Macha Allah, dégg nga ni mu ko waxee. Ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Abdourahmane wax nañu fi mu jaar yëpp ci njàngum xam-xam ba ñëw tijji daara ji nga xam ne mooy daara Cheikhul Khadim. Wax na li tax mu tuddee ko Cheikhul Khadim mooy leen gis na sëriñ bi ak bëggam alxuraanu karim ak tamit dëkk bi nga xam ne moom lañ nekk te mooy Touba bi ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di tijji, li taxoon mu fàkkoon ko jàngal alxuraan karim dong la. Te gis na tamit nee na tamit kadalika day yëg ne nit munta am dara lu dul ne da koo jaare ci alxuraan, te boo nekkee ci alxuraanu karim lépp loo bëgg Yàlla da la koy jox. Waaw, mooy leen kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan dunya wa uxra. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa wax. Nee na mooy téere bi nga xam ne ñëpp ci moom lañ yaakaar yéen ma day borom subhaanahu wa taala dunya wa uxra. Waaw, bu moo xam àdduna la wala àllaaxira. Te àdduna bu ñu ko waxee nag mooy Yàlla musal la ci lu bare, doo def lu ñuy bañ, te foo topp di tool topp Yàlla, loolu rek daanaka mooy yërmande borom subhaanahu wa taala. Boo yomal xeamee Yàlla bokk la ci ñi nga xam ne ñooy way texe. Macha Allah, noonu la ko bëgg. Dégg nga, loolu moo tax mu tuddee daara ji, tuddee ko Cheikhul Khadim. Ginnaaw bi nga ko tuddee Cheikhul Khadim, Abdourahmane Seye, ana naka nga tàmbalee daara ji? Da ngaa tàmbalee daara ji ngir def ko daara joo xam ne pour néew ji doole la, comme ni ñu xamee daara cosaan, gone yi yalwaan, wala da nga ko def daara internat nga xam ne ñi fi nekk dañuy féet, yaa leen toggal añ ak reer yëpp di leen toppatoo, wala da nga ko def daara joo xam ne ay jàng ni ñibbi la, nga xam ne gone yi dañuy jàng, bu añ jotee ñu dem ñibbi? Ban daara nga ko def?
Waaw, maanaam daara ji bi nga xam ne dama ko ubbi, maanaam damaa gis ni maanaam fi ni nii nu toll jamono bi, am na ñoo xam ni masal tey su bu la Yàlla dénkee gone, maanaam am na gone yoo xam soo leen bàyyee nu ñu génn ci mbedd mi, boo sagoon mbedd mi mën leen a yàq. Léegi ma daal di gis, ma am beneen gis-gis daal ni lim na xam naa même su ma koy commencé il faut mu daal métti, waaye bay ma jéem ko def daara internat. Waaw, ndax comme fi ne dañoo nekk ci jamono boo xam ne gone gi mën naa dugg ci daara ji jàng léegi, waaye bu génnee li mu jàngoon mbedd mi génne ko. Waaw, mbedd mi génne ko, waaw.
Kon loolu moo la yóbbu ci daal nga def daara ji internat.
Waaw kay, loolu la effectivement.
Ñi fi nekk ñëpp ay internat lañu wala am na ci ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi?
Ah waaw, am na ci nag, am na ci ñoo xam ne ay internat la, dañoo ci daara ci fi leen féete. Waaw, ñoo xam ne fi leen dëkk spécial. Waaye am na ci ñoo xam ni ay jàng ñibbi lan, maanaam dañuy ñëw bu ñu xëyee dañuy jàng si, ma buy téere ñu jàng si, bu une heure nu wàcc.
Amul daara cosaan moo xam ne dañuy yàllaan moom amu fi?
Déedéet, déedéet, amu fi nag moom. Waaw, amu fi.
Alhamdulilah. Ci biir ñi nga xam dañ fiy féete moom, ay góor ak jigéen la wala ay góor dong ngay jël?
Waaw, effectivement am na góor, am na jigéen. Am na góor, am na jigéen.
Ñi nga xam ne fi la ñu féete.
Waaw, déedéet, ci biir daara ji.
Ci biir daara ji.
Ay góor dong nga fi féeteegun fi ne nii.
Ah, góor dong nga féete.
Waaw, instant bi nii.
Waaye jàng ñibbi ak yooyu daal moom góor ak jigéen.
Waaw, jàngi ñibbi moom góor ak jigéen, waaw.
Ci yan charte ngay téyee gone gi? Gone gi yan charte nga koy téyee? Dañuy ñëw jox la xale rek nga téye noonu, wala dafa am kuy ñëw faaw dafa am fu muy jaar doo accès ci daara ji?
Ah waaw nag, maanaam am na ñu bari bu ñu indee seen gone rek, maanaam ci man ci la ñuy jaar daal, ci man la ñuy jaar. Waaw, même sax loolu nga li gën a bëgg naa ko, waaye comme daara da nga koy doog a commencé ndànk-ndànk la, ndànk-ndànk la. Mën naa dem ba suñu borom bu ma defee xéewal saa bu doo nga ñëwatee dina am ci keneen ku mu jaar ku dul man. Waaw, nga xay kooko moom lay waxal daal.
Macha Allah. Léegi sëñ Abdourahmane Seye, bëgg nañoo xam léegi ginnaaw bi nga duggee ci jàngale bay jàngale ba tuddee daara Cheikhul Khadim, barab bi nga nekk di jàngale dañ la ko jox wala da nga koo luyee wala da nga yow yaa ko lijjanti sa bopp?
Waaw, barab bii ma nekk, même fii ma avant ma fi ne am na feneen fu ma njëkkoon a nekk. Man daanaka yaakaar naa maa commencé jàngal léegi-léegi saa bu ma jàngalee ci benn kër, su ma fa jàngalee at wala 2 at, waaw, borom kër ga daal koy soxla soxla. Waaye ma ñoom ñi ma ko doon joxit, macha Allah, nekk nit ñu baax. Nga xëy bu ñu soxlaa kër gi avant ngay am da lay may danaa la fii ak 5 weer daal, bu ko dee yow nga waaj. Macha Allah, xëy balaa loola nga am ñooñu maa ngi leen di leen liyal bu baax, di ñaan suñu borom Yàlla def leen tawfeex xéewal. Ginnaaw bi Touba Jéemun fa laa njëkk a sañ. Baa fa jógee dem ci côté Magasin Baye Daam, baa fa jógee nag doog a dem fii ci côté Kër Sëñ Sidi Mokhtar. Waaw, Asalem 2. Waaw, foofu laa mujj ne. Ginnaaw bi ma fa nekkee nag, jëmmi li nga ki nga xam ne ni suñu borom mooy suñu borom ak Yàlla bu dee dogal ab dogalam ak li mu koy jaar ci loolu moom laa def ba am daara ji nii. Daara ji, borom daara ji ki nga xam ne moo ko defar, maanaam da ko defar ngir jàngale alxuraan moo tax mu defar ko. Maanaam da ko def ngir makkaan bi daaree alxuraan la moo ko tax a jóg. Maanaam kenn moomu ko, mais ma koy jox loolu la ma wax ba pare mu nekk waaju baax, nekk nit ku bëgg baax, nu koy wax kii lay Abdoulaat lay bàyyi laat lay yaaw. Waaw, moom moo defar daara ji ba mu àgg.
Daara ji sax mi ngi koy defar nii, maanaam comme nii nga ko gis nii, am na neneen nu mu xawoon a mel, mais das koo defaraataat ba mucc ayib. Waaw, mu doog ma koo jox. Ba ma koy joxit maam dani ma daara la. Ba ma joxee caabi ya, waxuma ci dara, ndax mënoon na bu ma ko joxee yenn saa yi mu ñëw di xool wala dara. Nga xay kooku kii tax muy def, suñu borom moo tax mu def, ndax baa koy wax naa ko yal na la Yàlla fay lii ma ah lii de maanaam non damaa xam ne damay ci jaamu Yàlla rek. Loolu la ma wax, nga xay bëgg ci sax ak sant ak yi. Nga xay daara ji daara alxuraan la jàngale moo taxoon sos ko ba ilaa yawmi diin. Ba pare daara ji faa ma ci jot ci kii moo tax ma jox sëñ Baara Sarr. Di wax sëñ Baara Sarr, ginnaaw Yàlla moom ma fekk sama daara benn 11 heures nii, daal ñëw waxtaan ceeg man ndeysaan. Nit ku baax nga xam ne moom daara ji xam naa moom daa bëggoon man ma am daara. Ndax ba pare moom sëñ Baara Sarr ku bëgg la baax. Boo gisee loolu ma koy wax, maanaam comme moom li ma gis, ndax li ma daara ji ma njëkk a fekk, yaakaar naa war mas koo gis, sëñ Mourou Mbaye gis na ko. Boo gisee daara ji xaw di kii man wax dëgg Yàlla, soo gisee daara ji maam soo am na ñoo xam ne sax bu ñu fa bëggoon, waaw, bu ñu fa bëggoon indi seen doom sax danaa déedéet, ndax fii wóorul daal. Maam pour boo gisee kër gi ni mel ak yooyu. Léegi sëñ Bara Sarr gëstu ko ba ñëw fa gis ko, nga xam ni moom kon daa ko gëstu dem waxtaan nakkee ba pare moom kii affaire yëpp mu bàyyi ko ci loxoom. Nga xam ne moom sëñ Bara Sarr moo tax ma am daara. Su ma waxee ku la wutal daara, daa mën naa sëñ Bara Sarr moo wutal daara. Ma maa ngi koy sant di ko ñaanal, di ñaanal waa këram. Waaw.
Sëñ Abdourahmane, yéen ana ban coona njàngale alxuraan ni méttee, nga war a yor xale boo xam ne bopp bi dara nekku ci, nga war koo jàngal mu xam, nga yar ko mu yaru, teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim, saa yu génnee kum dajanteel mu nawloo ko. Coono boobu yëpp ngeen di jànkoonteel, ana lan moo tax, la moo leen dugal ci njàngale moom laa bëgg a xam, lu leen ci dugal ak lan ngeen ci bëgg yéen ba ci dabu, lan ngeen di dabo ci jàngale?
Waaw, maanaam loo gisee, soo gisee nun noo di jóg dem di dem ci njàngale mi, dafa am lu si bëgg. Dañoo bëgg bu ëllëgee suñu borom gërëm nu, Rasulullah gërëm nu, si Ahmadu Bamba gërëm nu. Loolu kese mun si bëgg. Ndax su fekkoon dañoo bëgg xaalis, man noo defi leneen. Ndax fi ne am nañ ay lii yoo xay am nañ lii pexe, ay pexe yoo xay buñ ko defoon mën noo def ni ñeneen ñi def, ñeneen ñi def, ndax lii ñuy def lépp ëpp nañu xel, ëpp na xam-xam. Waaw, loolu la effectivement.
Te loolu moom macha Allah muy lu dëggu, ni mu ko waxee dégg ngeen ko ni mu waxee lépp. Nee na li ko dugal ci jàngalem alquraanu karim mooy lan? Am ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala, am ci ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci ngërëmul cheikhul xadim mi nga xam ne mooy borom dëkk bi. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne inna alladina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu alsalaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Kon loolu yaakaar naa képp ku ci nekk kon ngërëmul Yàlla li mu bëgg kon mi nga noonu. Kon nag mi ngi yaakaar mu nekk boo xam ne tijaara la boo xam ne lan tabuur lay doon. Waaw, kadalika mu bëgg ci ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne balligu anni walaw aaya. Waaw, balligu anni walaw aaya, na ngeen ma jottaleel donte ne benn aaya la. Nit sañ naa jàng sax fatiha ba mokkal ko, dem tijji daara tuddee ko daaree fatiha, ku fa ñëw mu jàngal alhamdu ba nga mokkal ko mokkal ko rafet, mu delloo la ne la nag loolu laa mënoon ci alxuraan, jeex na, nga demaat feneen. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ballighu anni walaw aaya la wax. Waaw, ku mokkal fatiha jàngale ko, moom nag mu ñëw ne da cee bëgg ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon jàpp na da nga ci am. Waaw, Cheikh Abdourahmane, léegi ginnaaw bi nga waxee lu lépp, ana léegi yow ban bëgg-bëgg nga am ak fan nga bëgg daara gi yegg fa?
Instant bii nii moom li nga xam ne moom laa bëgg mooy ña xam ne àndoon ak ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba fan àggoon, foofu laa am yéene àgg fa. Maanaam ni ma sama daara ji am naa lii ne yéene fa daara Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo àgg, mu àgg fa. Waaw, loolu sax moom laay ñaan Yàlla. Su ma ñaan du ma ñaan daara yi yëpp, waaye daara Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fu mu àggoon yal naa fa àgg. Wallaahi, waaw, daara Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moom laay ñaan fu mu àggoon yal na fa sama daara ji àgg. Waaw.
Léegi yéene bi, yéene boobu nga am noonu, ana nan ngay doxee jëm ci?
Waaw, maanaam nag, maanaam xam nga doo
bëgg doon ne damaa bëgg mbir, waaye danga mbir boo bëggee faaw nga dogo ci tijji nga daara ji, nangu ngaa toog jàngale. Léegi est-ce que ban programme ngay teg? Gone yi da ngay gëf gone gu ñëw rek nga boole xam-xam di ko jàng alxuraan, wala da nga gone yi da nga leen jàngal xam alxuraan bañ mokkal ko nga doog leen di jàngal xam-xam, wala da ngay def gone goo jàngal alxuraan ba mu tàmbali dëgër, ba mu leer mi ngi tàmbali dëgër nga jàngal ko xam-xam? Ana wan yoon ngay doxee daal?
Waaw nag fii nag am na ci gone yoo xam ni mooy gone yi jàng alxuraan spécial moom daanaka du ma leen commencé jàngal lii jàngal xam-xam. Mais gone yi nga xam ni instant yi daanaka par juróom isib la ñuy tari jëm kaw, nga xam seen alio ngi lii ak ci ñoom, daanaka am na ci gone yoo xay yenn sant yi da ngay bëgg a def ci ñoom Boobu soo gaaw def ci ñoom xam-xam, am na ci ñoo xam ne sax seen alxuraan sax du àgg, ndax ni seen waajur noo koy jël. Léegi nag ñooñu ñoom laay njëkkante, maanaam di leen jàngal seen diine. Waaw. Donc mais su fekkee ñi nga xam ne nag moom daanaka lu ci kun wàccagun wala nu ngi doog a wàcce yooyu, ñooñu daanaka du ma leen jàngal xam-xam moom. Mais ñi nga xam ne commencé nañoo dëgër ca fi ne boo gaawantu ñoom daanaka seen xel fi ne daanaka njàng mi niñ ci war a concentré des na, ñooñu dama leen jàngal xam-xam, jàngale seen diine.
Waaw, macha Allah. Léegi nga xam ne gone gi daal, bu dee gone goo xam ne dafa war a day jàng alxuraan, boo yëgee ne daal mi ngi alxuraan ji mi ngi sori, ci nga koy tàmbalee di ko jàngalaale diineem. Bu dee koo xam ne da ngaa gis ne moom tàmbali na dëgër te alxuraan bi soriwul, nga tàmbali koo jàngal xam-xam. Léegi moom gone yi bu ñu mokk alxuraan, ci ban nattuwaay nga leen nattu? Bu ñu mokkalee dañuy pare dañuy beqi, bu ñu beqee daal di bindi kaamil doog continuer seen njàng xam-xam, wala yooyu yëpp duñ ko def, ñoom dañuy mokk rek continuer ci njàngum xam-xam mi?
Ah waaw, fii nag man sama programme comme man fii xam laa jaar. Man bi ma mokkal alxuraan pare dañ maa beqaloo. Beq bu ñu ko waxee mooy nga bind alxuraan ci doo ko xool. Léegi su paree nag nga doo ko jàngaat pare doo ko bindaat kaamil ba doo ko xool. Waaw, daanaka fii nag gone yi bépp ko naxee da ngaa nangoo, da nga fi nangoo toog daal, incha Allah rabbi foofu danaa fa àgg ak yow.
Waaye amut kenn koo xam ne tàmbali gun na loolu?
Ah kay, effectivement ku ñuy wax Ousmane Seye tàmbali na ko. Waaw, Ousmane Seye. Waaw, Ousmane Seye mi ngi ci daara, kooku mooy doomi sama mag Diop Sam Seye. Waaw, Mbacke Seye, waaw, doomam la, waaw, jàmbaar trop, waaw.
Alhamdulilah. Léegi ñoom bu ñu mokkalee, man ban kii ngay teg yëg ne gone gi mokkal na? Day mokkal rek nga yëg ne nga téyel ko ba ci nga yëg ne mokkal na, nga bàyyi ko mu jàng xam-xam, wala ngay woo ay waajuram ñu seede ko, wala ngay woo ay sëñ daara?
Ah waaw, man nag su fekkee dama am donga, su fekkee moom dafa mokkal, damay woo waajuram daan ne ko diw damaa bëgg mu daal dem ci diw, maanaam moom waajuram mooy xool koo xëy da koo doy, mën naa am sax, mën naa am sëñ daara ba muy wax maak moom mën na noo bañ a xamante. Bu dee mu dem gëstu ko, léegi bu ko sëñ daara bi ne ah kii la alxuraan ji mokk na, moo daal di baax. Bu dee alxuraan ji des na, waaw, moo daal di xam. Waaw, waaye man du ma jël sama engagement mukk daan ne donga bi mokkal na moom loolu du ma ko def.
Nga xam ne yow da ngay wax waajur bi, boo demee ba sa xel dal daal, da ngay woo waajur bi ne ko waaw, mu jox keneen, mu jox keneen.
Mu jox ko, waaw, mu dem testé ko.
Bu kooku assuré nga doog a nangu.
Waaw, bu ko assuré ma doog a nangu.
Waaye nag Cheikh Abdourahmane, yow yaay jàngale, yow normalement war nga mën a jël responsable bu xale bu mokkee, su dul sax muy dem ci kenn nga ne gone gi mokkal na mokkal, comme que waajur bi da laa wóor, loolu war naa mën a nekk. Waaye léegi loo ci jublu ci loolu?
Donc comme ça li mu jublu pour maanaam affaire mu gën a dëgër daal, maanaam parce que waaw kay, mu gën a wóor, ndax yenn saa yi damay dégg maanaam am gone yoo xëy bu nee mokkal nan, bu demee feneen di fa tari, dañuy gis maanaam affaire yu bari yoo xam da ci am daal. Waaw, noo mokkul daal la.
Kon daal loolu ngay daw daal, boo ne gone, waaw, boo ne gone gi mokkal na, faaw nga boole ko ak ay waajuram ñu tii kii. Macha Allah, tabarakallah, alhamdulilah. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bi di Kàddu Daara, seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamed Bachir Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Sora. Tey ñu ñëwaat fii ci beneen daara, daara Cheikhul Khadim, ci njiital Serigne Abdourahmane Seye. Ñu ànd ak suñu Cheikh naa ci caméra bi. Waaw, seen mbokk seen xarit Bachir Mbaye di leen ko dégtal. Macha Allah, xam naa sëñ Abdourahmane ni ñuy def tey dañuy xool benn xale la ci xale yi rek, ñu mel ñaari xale bu ñu mënee am ñaari ñu góor wala ñaari ñu jigéen wala kenn ku góor kenn ku jigéen, laaj ko incha Allah njàng bi naka lay doxee ak daara ji muy doxee. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Noo tudd?
Sëñ Fall.
Sëñ Fallou nan?
Sëy.
Sëñ Fallou, foo dëkk?
Magasin.
Magasin ban?
Magasin Baye Dame.
Magasin Baye Dame, Touba nga dëkk. Macha Allah, kañ nga fi ñëw?
Magal gi jàgg ci topp.
Magal gi jàgg ci topp. La looy jàng alxuraan? Fan nga toll ci téere bi?
Li may toppaat.
Da ngay toppaat, wàcc nga. Macha Allah, jàngal ñu fenn ci ay alxuraan ñu dégg. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sëñ Fallou, yàlla na Yàlla def magum lislaam, nga mokkal alxuraan ba mel ne sa baay ji la di la jàngal, dégg nga ko. Macha Allah, lan ngay ñaanal sa papa ak sa yaay?
Ñu gudd fan.
Ñu gudd fan ak lan?
Ak wér gi yaram.
Ak wér gu yaram. Lan ngay ñaanal Abdourahmane?
Daara ji gën a kawe. Daara ji gën a kawe. Daara ji gën a kawe.
Daara ji gën a kawe, macha Allah. Yàlla nag sama borom subhanahu wa taala def. Lan nga may ñaanal man?
Nga yàgg fi.
Ma yàgg fi. Lan ak lan? Ak sama daara ji gën a kawe moom tamit acca.
Waaw.
Wax ko.
Daara ji gën a kawe.
Tabarakallah, macha Allah. Sëñ Fallu baax na, barakallahu fiik. Man ngaa di macha Allah si Abdourahmane ndeysaan, ku dégg wax dëgg Yàlla xam ne xale yi ñooy sonn ci ñoom, tabarakallah. Bu ñu amaatee keneen ci jigéen ñi, incha Allah mu ñëw. Waaw, bismillah. Na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Sëñ fa Fallou. Fallou.
Si Ah, soxna Fallou.
Fallou.
Ah, noonu nga tudd. Incha Allah, foo dëkk?
Fii ci kanam.
Da ngay jàng di ñibbi wala?
Waaw.
Ah, macha Allah. Fan nga toll ci alxuraan ji?
Fana bas naaw.
Fana bas naaw. Bismillah, jàngal ma mu dégg. Defaral toogal bu baax nga jàngal ko dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن علم الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وصدق الله العظيم.
Soxna Fallou, ba nga mokkal alxuraan?
Waaw.
Macha Allah. Léegi ba mokkal alxuraan, loo bëgg a def?
Nan jàngale. Jàngale.
Da nga bëgg a jàngale. Kon bàyyi yaa ngi góorgóorlu baax a baax.
Waaw.
Macha Allah, lan ngay ñaanal sa papa ak sa yaay?
Maa ngi sama waajur bu góor, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd si kaw.
Sa waajur daa noppal.
وأن من تسبب لا يدخلون في رحمة الله ونارا يدخلون.
Jazakallahu xayr. Macha Allah, yàlla na sama borom barkeel ko ndeysaan. Dégg nga li wax gone gi, nee na waajuram dafa noppalu. Yàlla na sama borom jéggal waajuram taxaari ko aljanna, macha Allah. Mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen émission bi du Kàddu Daara, gis ngeen ndeysaan gone yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci daara ji, mu nekk daara joo xam ne day doog a tàmbali. Ni ma la ko waxee, dafa baax ci ñuy dem ci daara yi nga xam ne dañuy doog a tàmbali. Gis nga Abdourahmane Seye tamit daara ji noonu la def, muy daara Cheikhul Khadim. Ñu àndaat ak moom ci waxtaan wi incha Allah. Cheikh Abdourahmane, ginnaaw bi ñu dégloo xale yi ba noppi, macha Allah, daara ji ñoom xale yi ban riwaaya lañ leen di jàngal? Dañ leen di jàngal riwaaya Warshu wala dañuy jàngal riwaaya Xafsu wala tàmbale guñu kii lu wala nu ñu leen di jàngal daal la bëgg a xam.
Bu dee ci daara ji, lii la si jàng riwaayatu Xafs an Aasim, waaw.
Riwaaya Xafsu an Aasim moom lañ.
Waaw, moom la fi jàng. Waaw, waaye nag du tee yenn saa yi am ñoo xëy maanaam bi ñëw ci daara ji seen aliou dafa xaw sori, Wars lan laa jàng, dama leen continuer Wars. Waaw.
Waaye daara ji moom riwaaya Xafsu la ñuy jàngale. Macha Allah, alhamdulilah, tabarakallah, barakallah fiik. Léegi sëñ Abdourahmane, ana lan ngay wax waajur yi nga xam ne ñoo ngi seetaan bu baax, ñu gën a jàpp daara ji, ak lan ngeen di wax ñu bàyyi ci xel?
Waaw, ñoom daal li nga xam ne moom laa leen dénk mooy nu gën maa dimbali ci gone yi daal, maanaam jàppale ci gone yi bu baax. Mooy nag aw woojuroon ni mu jàppale ab sëñ daara ci gone yi mooy saabu donge bi jàngee ba wàcc ñibbi, mu koy xool bu baax, bu gisee ci moom nag sun noonu, bu ñëwee wax la ko yow sëriñ daara bi. Bu ko defee yow it li nga xëy da nga koy aaye, bu demee ci kër ga yaayam di ko aaye, bu ko defee noonu lan la mën a jàppalee. Loolu daal maa ngi koy wax waajur yëpp nu gën ma ci jàppale ci loolu, maanaam gone yi bu waxtu jàng jotee nu bàyyi leen nu jàng ca bañ di leen yónnee wala di leen maam di ci xool seen intérêt la. Waaw, yooyu ndax yooyu moom baaxul, day gàllankoor.
Macha Allah. Sëñ Abdourahmane, xam naa ñoo ngi ci kàddu yu mujj. Ana lan ngay wax képp koo xam ne mi ngi seetaan site Rafah TV, ak lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo la seet si woon, ak lan mooy seen kàddu yu mujj?
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi sant, maa ngi santaat lii bi bu baax. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu sama mbokk yëpp, bayuma kenn wax dëgg Yàlla. Xam naa bi may commencé moom laa leen waroon nuyu, waaye comme lii moom dafa nekk lu bees ci man, maanaam yenn saa yi il faut su may doog a wax, maanaam li ma ko lu bari dama koy fàtte. Waaw, sama mbokk yi ma nuyoo ñi maa ngi wax sama mbokk yëpp rek, su ma tuddee tur damay juum, waaye ñëpp gis naa ñi may jàpp ñëpp. Waaw, ci ñoom kontaan naa ci ñoom it, maa ngi leen di leen di ñaan Yàlla toll, maa ngi leen di ñaanal ci xam ne ñoom na seen xel daal, ndax gone yi saa bu ñu xëy jàng ci alxuraan rek, ñoom lu ma ci am ñoom deen ko ci am. Waaw, di sant waa kër gi ñëpp, waa kër gi jigéen ñëpp, kenn laa ci bàyyi, gis naa ni ma taxaw ak waa koñ bi ñëpp. Waaw, di sant suñu waa kër ñëpp, bàyyi ko ma Jóob sama mag, Mbay sama mag, Daam Oustaz Rijal Jin Mbàkke Jaara, Alaaj Sey ñëpp. Waaw, di sant sama Soxna sii ci daara jaaw. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di ñaan gone yi suñu borom def leen noo nekk ay xaafis, nu nekk ay mag magi lislaam. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdourahmane Seye ci ni mu ko waxee. Ndeysaan, dégg nga li mu wax. Wax dëgg Yàlla, barab bii dafa nekk barab boo xam ne dañ ko jox ku ñu wax Abdul Ahad Lay, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala, Yàlla na ko sama borom subhanahu wa taala fay. Te wax ne kat lu waay def ci lu baax moom sa bopp nga ko defal. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaw, nit moom loo jiital ci lu baax rek, incha Allah da nga ko fekk fa suñ borom subhanahu wa taala. Te Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom yudaa'ifu man yasha. Waaw, nit bu defee lu baax moom, waaw, Yàlla moom day ful rek. Mathalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha. Waaw, si Abdou Lahad moomu nga xam ne moo def lii, Yàlla na ko sama borom subhanahu wa taala fay aw yiw. Te ñu wax ne ñu mel na moom war nañoo mën a bari ci Sénégal. Tabax kër ba mu àgg, mucc ayib, mel na mu war a mel ba ñëpp jàpp na nga koy dëkkee, nga jël ko jox ko ab jàngalkat alxuraanu karim, ne ko yóbbu fa sa daara yaag say gone nga jàngal alxuraan, amatuma ci soxla. Sëñ bi, loolu mooy yéene ju rafet, loolu mooy bëgg lu baax. Di ko ñaan ay maasam Yàlla nañ bari, macha Allah. Ni ñu ko defalee sëñ Abdourahmane Seye, ñu defal ma ko, defalaat ko sama yeneen morom yu bare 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 bare, ñu defal leen ko. Barke Cheikh Khadim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ziara bu baax, di leen jox dig daje ci yeneen émission, ci beneen kàddug daara ak seen site bi Rafah TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamadou Bachir Mbaye, daara Alimul Xabir Touba Soura, ak seen Cheikh naa ci caméra bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.